Asalaamaaleykum sama gars yi, mbaa jàmm ngeen fanaanoo? Barikalla. 28 mesure la état bi fi nekk jël, dal ne Tabaski 2025 bi dinañ soxla lu war a tolloog 830 000 xar. Sénégal dina jëggaani bitim réew 230 000 yi, 600 000 yi ci des yépp fii ci biir réew mi lañu koy jëlee. 28 mesures yooyu nag, état bi nee na kafu ci, fawu ci, réewu ci, ku ko jalgati yoon dana dal sa kaw. Te it dinañ fexe ba sénégalais bu nekk fa nga nekk ak li nga yor nga mën a amub gàtt boo mën a tëbaskee ci teyu bakkan. Président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye gisanteeg waa jàngu bi, ne leen gën nañoo am yaakaar ci leen yéen, ndax gis nañ doxalin ak jàmm ji ngeen di suuxat ci réew mi. Yàlla bu loolu dakk. Birame Souleye dal ne kon Sénégal du ñu seetaan benn puissance étrangère du ñu jaay doole ci suñu ay ressources naturelles. Président Macky Sall dañ ko invité woon ci benn conférence bu amoon ca Berlin, muy joxe xalaatam ci gouvernance ni ñu koy doxalee, di joxe xalaatam ci ay énergie renouvelable ak yooyu xeeti doxalin daal di xel mu sell muñ doon sàkku fi moom. Tax ñu bëri di applaudissé ndax sakk la cim réew. Waaye Pape Malick Ndour daal ne Sénégal fi mu nekk nii gàcce mu ngi nuy rey, ndax ni nu téye président Macky Sall du noonu lañ ko waroon téye. Walay ndeysaan, aide de camp bu premier ministre Ousmane Sonko moo génn àdduna. Malaise la ñu ne moo ko yóbbu. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ousmane Sonko rendre na ko hommage. Opposition bi ci njiital Khalifa Sall dañoo demoon kalaame ji Diomaye ak Sonko fii ci ambassade bu États-Unis bi nekk ci biir Sénégal. Waaw, Azoura Fall, njabootu président Macky Sall gi ñoo ko porte plainte ci kanamu yoon ngir ne ay saaga yu mu tifaar kon njiitu réewum Sénégal ma fi woon, te di xaar ndax yoon dina doxal yoon ca loola. Suñu gaynde yi ay jàmbaar lañ, ñu ngi def ay prouesses techniques yu extraordinaire. On a mission, on a mission.